Ñu ngi leen siyaare, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko, président Diomaye. Ki ngeen gis nii moo sol vert yi, mu ngi tudd Ndoye Bane, moom moo nekk maire Pire, di liggéeyee TFM. Defe naa ba léegi, defe naa mu ngi fay liggéey. Ma seetaan ay vidéo, nga baal ma nga déglu ko, s'il te plaît.
Wàccaayu élection présidentielle, jamono ji sax am benn opposant, chef de parti Pastef di Ousmane Sonko, di amal nemmeeku tuuram. Nemmeeku tuuram sax mun naa wax ne ba si weesu rek ñëwoon na Pire. Ndax yow en tant que maire, avisé woon na la laataa muy ñëw fii si Pire ngir def nemmeeku tuuram boobu?
Kooku nga may laaj, vraiment man loolu mënuma ci tontu, parce que man su may tontu ci dara, damay tontu ci loo xam ne amal na ma njariñ. Amul njariñ te mérituwul réponse.
Lan moo tax amul njëriñ? Ndax nit ki moo la neexul wala da ngeen am problème wala lan?
Ma ne na dëpp loolu, man du ma dugg ci lu may tardeel. Kooku nga ma tuddal ak la muy def intéressé wu ma.
Man dama seetlu en personne.
Naby Vision.
Bu ñu lay laaj ci président Ousmane Sonko, président Pastef, doo si wax ndax da yàgg moom da ngeen am problème wala lan moo xew seen diggante?
Ma ko xamuma, intéressé wu ma, intéressé wu ma ko. Ñii nga may laaj mérité wuñu sama réponse, donc je pense que mën nañ passer ci leneen. Moom su may tontu, damay tontu sama ay nawle. Du ma jël di topp ay nit ñoo xam ne amuluñu benn njariñ askan wi, amuluñu benn njariñ waa Pire. May wax waa Pire topp leen kii ngeen xam ne amulu leen benn njariñ. Damay wax waa Pire topp leen diw mii, ndaxte diw mii moo ma jàppale ma def lii ak lii ak lii.
Alors Ousmane Sonko.
Waaw, loolu benn vidéo la bu bokkul ak bii may tegaat nii.
Tey jii yaakaar naa candidature am ba léegi kenn xamagul ndax dina féete ba ou pas, mais en tout cas le choix de Bassirou Diomaye Faye.
Soo ma posé tes questions ci ñooñu, di nga génn sama kër. La non, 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 déglu ma, wax naa la ba tàyyi, ñooñu intéressé wuñ ma. Question yi nga may bul ma tere naa la ko ba tàyyi. Billaahi, soo ma ko posé waatee, nañ arrêté interview bi, nga jaar ñi dem ñibbi. Kooku noonu ngay tudd jaar na fi.
Waaw, bii ma leen di tegalaat tamit beneen la.
Mbuucaa mbuuc, non, ki nga tudd, man du ma tudd. Fi mu nii dañoo toll ci benn virage boo xam ni tudd nit Ndoye Bane, ku mu tudd nga am buzz. Man la Ndoye Bane, doomu Pire, di liggéey groupe Futurs Médias. Ku ma tudd nga am buzz, moo tax du ma ko tudd. Dama gis ni tudd yi ko gaaw, tudd yi ko nit ñi di tudd, kooku sax dafa am lu mu koy may, dootuma ko ko may. Jaar jaar na fi, romb na fi. Sunu jarbaat yi yu ndaw yee ndaw a ndaw yi nga xam ne amul sax carte wote, ñoo ko doon recevoir garage tout sànq nii rek, yëgu leen ko. Man Ndiaye, man yow, man du ma opposant, man ku falu rek kooku laa faral man.
Ah, mais bu keneen ñëwoon, yow tey jii bu Ousmane Sonko ñëwoon yéeg na.
Non, kooku du ma am Non, kooku du ma am.
Ah, Sonko ànd ak moom. Waaye yow Sonko da ngeen am.
Man politicien la ànd.
Naby Vision.
Non, Mais gisuma sama bopp ci li muy politique.
Mais Sonko la def yow. Ok.
Am naa ci droit, gis naa sama bopp ci ñëpp nag ñuy politique.
Yow tey su Bougane yéegoon, da ngay ànd ak moom.
Non, Bougane du politicien.
Aywa, defe naa dégg ngeen ko. Ndoye Bane, sa troisième vidéo bi maa ngi dégg nga ni gis nga ko mu ñëw fa, waaye ay mbuucaa mbuuc ñoo ko topp, sa jarbaat yeeg ñooñu. Nga ni amuñu sax carte bu ñuy voté. Defe naa demeewul noonu de, ah, demeewul noonu. Kon sa jarbaat yi nax nan la, danoo yoroon seen carte di ko nëbb. Beneen bi, Ndoye Bane, nga ni doo ànd ak Ousmane Sonko. Wax jooju rafet naa di ci génn tamit, ndax yow yaay meeru Pire, te meeru Pire, maire defe naa mënta bañ a jokkook ñu yor nguur gi.
Naby Vision.
Defe naa dinga ci jóg. Déggoon naa nga ni doo tudd Ousmane Sonko, xanaa dinga ci jógit, ndax dinga ko tudd. Ndoye Bane, man dama yàgg seetaan say émission, am yu ma ci amal njariñ, am yoo xam ne amaluma njariñ. Te Pire bi nga doon maire, mérito nga ko, wax dëgg Yàlla. Mais gis nga, dafa am yenn bañeel yoo xam ne boo ko bañee doomu aadama, day mel ni yow li la Yàlla defal mérito woo ko. Ousmane Sonko sa nawle la, te yéen a bokk réew mi. Tey du moom la Yàlla def président de, Mais taqandeeram la Yàlla def président, jaarale ko ci moom. Moo tax gis nga nit boo koy bañ, bañ ko ndànk, ndax suba du añ du reer, mais ak a mët a sédd. Ndoye Bane, est-ce que xam nga sa kër gi nga tabax, tabax nga fa néegu gan Te wóoru la ba xam gan dina fa ñëw, danga ko prévoir.
Naby Vision.
Sa kër bu fekkee dépasse bi doy na, yaa ngi tibb boolu gan te xamoo ba xam gan dina ñëw, parce que danga koy prévoir. Nit boo koy bañ, bañ ko ndànk. Loolu conseil la boo xam ne en tant que sa frère moom moo la koy jox. Xaw ma ba xam nag war naa la jox conseil am déet, mais ñun ñoo bokk réew mi di Sénégal, te kii daa falu bees. Nga defaat vidéo, nga génnaat ci yépp, te xam ni yow luy développé Pire rek moo la tax a jóg, te mënoo bañ a tudd Jomaay, mënoo bañ a tudd Ousmane Sonko. Loolu la Yàlla dogal. Booy bañ nit ki nag, dee ko bañ ndànk, ndax ëllëg du añ du reer, mais mën naa sédd. Ma jàll ci loolu. Ci kaw ma gis Ousmane Sonko toog sol lu weex, Jomaay toog sol lu bula. Ngeen may saf bleu blanc. Gis leen yéen ñaar ku ci nekk di sourire. Ngeen saf ma ñaar ñu bëggante, ñaar ñu soppante, ñaar ñu wóolante. Yéen ñaar ñiy toog.
Naby Vision.
Ngeen ni ay Ousseynou ak Assane. Yéen ñaar ñiy toog, ma jàppee leen Adama ak Awa. Yéen ñaar ñiy toog, ma jàppee leen taqandeer ak morom ba. Yéen ñaar ñi seen diggante nag ma ciy ñaan Yàlla ba Yàlla bu ci seytaane dugg. Président Diomaye, Ousmane Sonko na doon sa complice, na doon sa xarit, na doon sa kap taqandeer. Yéen ñaar ku ci nekk yaa ngi ak ñaari soxna, macha Allah. Seen diggante yéen ñaar sax bu leen ci dugal seeni soxna, waxuma la xarit. Président Diomaye, di nga am xarit yu bees, muy ay président yu bees, di nga am ay milliardaires yu bees, di nga am, di nga am, di nga am, parce que posture bi nga xamante ni moom la la Yàlla jagleel, moom mooy waral loolu. Bul mës a tëdd ci lal te déggoo ak Ousmane Sonko. Ku dugg, ku ñëw seen diggante yéen ñaar, yéen ñaar muy président Ousmane Sonko ak président Diomaye, bu leen may yéen ñaar ñii seen diggante nit ku am fitu ñëw toog ci kenn ki di ko wax ci keneen ki. Même ku ñëw ci président Ousmane Sonko di ko wax ci président Diomaye dara, na ne ko taxawal, daal di woo président Diomaye mu ñëw, wala président Diomaye woo président Ousmane Sonko mu ñëw, ngeen toog yéen ñett, ne ko aca waxal ki ngay waxal ak il faut ngeen tàmmal loolu Sénégalais, parce que dafa am ñoo xamante ni bëgguñoo gis diggante bu am.
Naby Vision.
Te seen pouvoir bii mën na neex de, mais mën na metti, parce que ni mu demee la. Waaw, parce que Sénégal daf ci am ay bukki yu sàngoo deru bëy, te du ñàkk ci bi ngeen ni door a xeex xeex bi, ñoom ñu ngi woon ci biir mel ni ku ànd ak yéen, fekk ànduñu ak yéen, te suba mën nañ jéem a xajamal, te suba mën nañ jéem a xajamal. Parce que déjà man maa ngi gis ay vidéo yoo xam ni ñooñu ñoo leen doon xeexal démb, ma gis leen ñuy wax ci ay affaire tarixa ak ay affaire ma Sàmba, affaire ma Demba, di indi ay affaire. Loolu tamit dafa jar ñu koy sóoraale. Yéen ñaar ñi seen diggante, Yàlla na ci Yàlla def ndami ndam ba li ngeen yéene ci Sénégal, parce que ku leen xam xam ni yéene gu rafet ngeen am Sénégal. Billahi wallahi, man de loolu laa gëm, yéene bu rafet ngeen am Sénégal. Mais nag moytu leen topp yi ak toppantaan yi, ñi fi yàgg attention, ñi fi doog, ñiy doog a ñëwit attention, ñiy bëgg a ñëwit attention, ñi fi yàgg attention, ñi ñëw léegi attention, ñiy bëgg a ñëwit attention. Kon maanaam attention, yal na Sénégal am jàmm, nañ leen jàppale ñun ñëpp Sénégalais ñu bokk liggéey réew bi di Sénégal.
Naby Vision.
Jaajëf.